Asalaamaaleykum mbokk yi bëggee di safoo Kéwoulo TV, Kéwoulo Info. Tey nag dañoo ñëwoon fi nga xamante ni moo di marché Dior. Gis ngeen ko sama ginnaaw. Ñu bëggoon a ñëw waxtaan ak askan wi ci li nga xamante ni moo nekk ci la dundu gu cher gi. Lan moo ko waral? Est-ce que commerçant yi la? Est-ce que client yi fii ñëw, maanaam consommateur yi la? Lu mu ci mënti doon, dinañ ñëw dékk suñu micro commerçant yi, dinañ ñëw dékk suñu micro ñi nga xamante ne tamit ñooy ñëw ci marché pour jënd luñ dundee. Léegi léegi lay doon fii Kéwoulo TV, Kéwoulo Info bi. Loolu lan ngeen ci mën a wax?
Non, loolu moom sawar naa sax pour wax si. Ji nga commerçant yi dañ leen yab rek, waaye lii yëpp si état la. Yaa ngi dégg, xam nga gerte, dugub, man lépp lu may jaay fii leen koy bayee. Mais lu tax mu yokk mooy engrais dafa yokk, jiw wi jafe. Léegi xam nga loolu si état la. Bu njëkk da nga naa jënd saako engrais 6000 francs def sa tool. Léegi saako engrais 25 000, 30 000. Imagine kooku def production am, est-ce que mën naa wàññi bagage am? Loo xam da nga naa jënd saako engrais 6000 francs, dem ba jëkk jënd ay 25 000, 30 000. Léegi gerte gi engrais bi dafa cher, dugub bi engrais dafa cher, yaa ngi dégg, ñebe bi engrais dafa cher, te doo am jiwu bi. Jiwu bi sax si boppam moo gën a cher ren. Da ngay gis, da ngay dem Saalum di jënd gerte, da ngay gis koo xam ne jiwu bi rek mu ngi ko jëndee 1000 francs, 1200 kilo gerte nga ji ko, te kilo gerte 400, 340 jëndee pour ji ko. Su ji su su neer wàccee nga jaay ko lu yomb. Mais léegi est-ce que kooku mën naa jaay lu yomb? Loolu moo dal bisaab bi, moo dal lépp.
Kilo gerte ci ñaata la toll woon?
Kilo gerte bu njëkk daan jar 600.
Léegi ñaata lay jar?
1200.
Ñebe tamit ñu dégg ñun léegi kilo bi 1500 lay jar. Loolu mën nga ñu koo confirmer?
Ñebe man 1300 sax laay jaayee. Lépp nag xam nga lu ko waral? Engrais bu cher bi, yaa ngi dégg, te nawet bi daaw nanguwul. Su nanguwul nag, léegi seen gars yi duñ wanteer seen bagage yi. Lépp si àll bi lay jógee, mais kenn du ko wanteer. Bu njëkk nag da nga naan bay affaire yi nag gaañ ñi bëre ba dee, ngay jaay prix bu la neex. Léegi nag moom soo daan am 10 saako, am 5 saako, da nga naan dama koy téye di ko jaay par tuuti tuuti. Boobu nag commerçant bi dem di ko jënd, su ñëwee yow da nga ko koy seeral. Baana baana boobu su ñëwee Dakar jaayaat ñu ko mu seeraat, ñun ñu tegaat si dara jaayaat ko. Looloo waral seeraay, mais du dara, du commerçant bi. Commerçant bi moom xoolal loolu yëpp su jëndee te tegee 100 francs rek jaay.
Lan message nga mën a lancer li nga xam moo di nguur gi ci wàllu
Ñu wàññi jiwu bi, def jiwu bu baax. Ñu dem si ISRA mu defal leen jiw bu baax, ñu wàññil ko waa baykat yi. Engrais bi ñu wàññi ko. Loolu suñ ko defee, lépp lu ñuy bay day wàññi. Loolu doo ngay problème bi, du leneen. Problème amu si benn problème boobu rek la: wàññi jiw bi, defar jiw bu baax, wàññi ko, jaay engrais bu yomb kese. Mais ren man mii am naa tool, damay bay, mais damay jënd saako engrais 21 000 ba 30 000 pour def samay tool. Te da ngay dem Saalum ñu naan la engrais bi kër gi yëpp par bopp la ñuy jaay par engrais. Su kër gi amee juróomi nit, ñu defal la bopp engrais, kenn ku ne 7 kilos. Loolu ñaata la? Du mat sax 50 kilos. Nga obligé dem jënd ko si commerçant bi 25 000, 30 000, dem def sa tool. Est-ce que tool boobu soo ko bayee ba mu jeex mën ngaa dem di wanteer say bagage? Looloo waral nag baykat yi wanteeratul lan yor. Ñun tamit suñ ñu ko jaayee day seer, te il faut ñu teg si dara parce que duñ jaay di perte.
Ngeen ci mën a leeral.
Dund bi moom vraiment seer na trop, waaye ñun nag li ñuy jënd rek la ñuy jaayee. Heure bu ñu jëndee dañuy diviser kilo bi lim ñu jox, tuuti tuuti lañ ciy teg. C'est que bagage bi kay fi muy seere, fi muy jóge la seere ci suñu gis-gis, parce que soo jëlee kaw soble bi, yaa ngi jënd saaku soble bi 14 000, yaa ngi jaay kilo bi ay 500, 550. Xam nga loolu gon soo xoolee li nga ci teg bariwul. Ah gon loolu su seeree nag it du ci commerçant bi.
Kilo soble jamono ji ñaata lay jar?
Kilo soble ñu ngi koy jaay instant yi nii 500, 550. Am na Sénégal yi am na ñoo xam ne daa am ñoo xam ne dañuy détaillé li ñuy jënd ci grossiste. Grossiste bi day jënd ci grande grossiste bi, kooku ñëw jaayaat beneen grossiste bi. Soo ñëwee jënd ci kooku tamit, lim la jaay day seer. Su boobaa tamit li nga jënd rek moom ngay mën a jaay. Dun bi moom seer na trop. État bi de, man li ma leen di ñaan, lépp luñ mën a wàññi ci dun bi ñu wàññi ko. Maanaam xaalis yi may dégg ñu naan xaalis yi jël nañ lii def ko ci lee, jël nañ lee def ko ci lee, suñ ko jëloon def ko xëy na fi dun bi di jóge, xëy na mën naa am askan wi yëpp gis ci seen bopp.
Kilo pomme de terre lan ngeen ci mën a wax?
Seer na trop, wax dëgg Yàlla. Bu Macky Sall dañoo war a wàññi kii bi ndax seer na trop, ndugg yëpp a seer. Instant bi kilo ñu soble ñu ngi koy jaay jëndee kilo 800, diwlin bi noonu, ceeb noonu. Te ñun ay borom njaboot lañ, wax dëgg Yàlla. Am nañ loo xamante ne tamit du yoon.
Waaw, daf ñoo war a gestu daal. Waaw, affaire yi daal lépp moom metti na moom. Commerçant yi moom, wax dëgg Yàlla, ñu leen di ñaax, ñu leen di ñaan rek ñu wàññi ko, ndax ñun ñi bu ñuy ñëw dañuy indi suñu xaalis, waaye bu ñuy dem dërëm duñu topp, dërëm dërëm duñu topp. Bu ñu yeggee, billaahi, tey jii nii am na si ñoo xamante ne bu ñu nduggee ba pare, danga leen di gis ñuy tàllal di calculer li des seen xaalis bi ba xam nañ si mën a jënd ceeb wala nañ si mën a jënd dawlin. Xam nga loolu tamit du yoon. Yaa ngi dégg, nañ ñu dimbale rek te Yàlla tax, ñu seen ñu gestu ñu daal. Bu la buñ la bàyyee dépense tey ji, boo ñëwee dem si marché bi ñëw, boo yeggee doo yóbbu dara. Am na si ñoo xam ne sax dawlin sax du leen kii, dawlin sax du leen topp.
Waaw, comme nuñ leen ko waxee woon suñu mbokku internet yi ci suñu ndorteelu reportage, ne woon nañ leen dañoo ñëwoon ci biir marché bi xool li nga xamante ni moo di dundinu cher bi, maanaam kilo soble, kilo pomme de terre, li nga xamante ni askan wi saa yu ñu xëyee dañ koy aajowoo. Jox nañ suñu micro commerçant yi, jox nañ suñu micro client yi, wax nañ ñu dund bu cher bi li ko waral. Commerçant yi dégg ngeen seen wax, clients yi dégg ngeen seen wax. Lu mu ci mënti doon, dund bu cher bi nekk na loo xam ne actualité la, te Kéwoulo TV, Kéwoulo Info, nee naa leen saa yu ñu xëyee rek li ñor askan wi la ñuy dugg. Beneen reportage lay doon ci yéen waa askan wi ak li leen ñor. Ñoo ngi leen di jox dig dégg, di leen jaajëfal ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.